Jërë ngeen jëf. Moustapha Diop mi wuy ji woon démb commission ad hoc bu Assemblée nationale, L'Observateur xëy na ko wuy ji li ci xëtamu njëkk. Moom député maire bu Louga janoom bak membre yu commission ad hoc bi, la fa xew ak na mu demee woon, am na yenn yu ñu ci L'Observateur di nitili. Fa la ñu xamee ne préjudice bi ñu koy waxal mi ngi toll ci 300 millions. Ñoo ngi wax it ay tuuma yu jëm ci wàllu maraboutage di ay sëriñtu ak i xarxa fuufa yu garaw. Moom Moustapha Diop mi ngi wax ci L'Observateur ne bu ko yoon soxlaa, noppi na ngir dindi immunité parlementaire am, dem wuy ji leen. Fa ñu ko woon démb mu di ci commission ad hoc bu Assemblée nationale, Les Échos nee nañu am na ay membre yu bokk ci commission ba yoo xam ne bi ñu ko dégloo moom Moustapha Diop mu wax ba pare, li ñu wax mooy li fekk teguñu ci taabal yi ay preuve yu wér péng ci li ñu koy tuumaal, ñoom duñu mën a ànd ci levée immunité parlementaire. Moustapha Diop ni ñu ci journal bi ba bufta bi di wal, nit du génne ay preuve yu firndeel ne amel naa xaalis Tabaski Ngom. Li mu bëgg ba wax ko mooy yoon woolu ko, déglu ko en tant que témoin. Loi d'amnistie bi ci réew mi, li ñu ciy dégg neexul waa mouvement Y'en a marre. Source nañu dañu cee maar ba wane ko démb ci conférence de presse bi ñu doon def. Caat ak naataangoom yi ci mouvement Y'en a marre nee nañuy waa Pastef kenn santu leen ñuy interpréter loi bi, kenn santu leen ñuy expliquer loi bi, kenn santu leen ñu ci defi raccourci. Li ñu leen sant mooy ñi jële fi loi d'amnistie bi ni ñu ko diggee woon. Li ñu gis nag nee nañu mooy waa Pastef dañoo bëgg a tëggaat loi d'amnistie bi, am ñu làq, am lu ñu duma, te loolee dug njub du jubal jubbanti waxe nopp. Waa Y'en a marre ne li leen jaaxal mooy bi Macky Sall yëkkatee loi d'amnistie bi, ñi ci ànduloon ba bañoon ko wote ci Assemblée nationale, ñooñee ñoo bëgg a taxaw tey jii ne dañuy interpréter loi bi. Waaye nañu xam ne loolee ñu bëgg a def, kenn santu leen ko, kenn laaju leen ko. La si ne kay nañu tëggaat gi gars yi namm ci loi d'amnistie bi du yomb, ndax waa mouvement Y'en a marre nee nañu duñ leen ci bàyyi. Cyril Touré di caat nañu ci xët mu njëkk journal bi waxi quart bloquant yi fi Abdoulaye Wade yëkkati woon, bëggoon koo jàllale ba réew mi yëngu woon, li muy bon bon moo gën a bon li gaañi bëgg a def ci loi d'amnistie bi. Journal Tribune nañu waa mouvement Y'en a marre teg nañu ci di sàkku ci président de la République Diomaye Faye mu jël ay responsabilités am. Borom Afrikajom Center di Alioune Tine ñu ci journal Sud Quotidien loi d'amnistie bi bu ñu waxee ba abrogé ko totalement, maanaam jële ko fi tifaaxan, nañu xam ne def nañu musiba, ne dana indi ci réew mi chaos politique, indi fi chaos institutionnel, indi fi chaos social. Ci jamono jooju journal Sud mi ngi ñuy fàttali taxawaay bi waa mouvement Y'en a marre am ci loi d'amnistie bi ba waxaat ko démb mu dina fi loi bi jóge. Point Actu bind ne waa Y'en a marre xotti nañu taret proposition de loi bu Amadou Ba Pastef bi sàkku ñu tëggaat loi d'amnistie bi. Caat ak i gaayam nee nañu kenn santu leen loolu te bëgguñu loolu, taxañ nañu loi bi ba mu jekk sànniwaat ko ko. L'Observateur di ko dëggal ba bind ci xëtamu njëkk ne waa Y'en a marre taxaw nañu ba jël seen pause. Nee nañu li gaañi bëgg ci loi d'amnistie bi ñoom duñu ko seetaan. Ñu seetaan démb ci télé bi ndaje mi Ousmane Sonko premier ministre jiite woon, conseil interministériel bu ñu doon waxtaane mbiri état civil. Soleil national xëy ci dellusiwaat ba dañuy wax juróom-ñetti ponk ñuy fa tënkee ngir gën a ñoŋal mbirum état civil ci réew mi. Libération nañu ca ndaje moomee mu di ca conseil interministériel ba fa la premier ministre Ousmane Sonko sàkkoo ñu defal ko audit financier ci projet de digitalisation yi fi amoon. Li am ci xët mu njëkk journal Les Échos du neex a gëm. Benn policier bu jigéen la ay samba boy doon violé ci Rufisque. Moom ndaw si di policier bu jigéen bi mi ngi nettali ci yéenekaay bi ni ko gaañi doon violé.